Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Ci man kese kese kese, vraiment dara du sotti. Ah bon nag, il faut ñu xam ne jàng dëgg la, am xam-xam dëgg la, waaye na nga amee jikkooy xam-xam, na nga am yari xam-xam, na nga am mbaaxu xam-xam, na nga am ittey xam-xam. Ne dama bëgg a génne nit ci lëndamaay bi, dama bëgg a génne nit ci tuutaayam bi, def ko mu rëy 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 ba àgg ci asamaan sa, ah def ko mu rëy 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 ba romb asamaan, parce que Yàlla daf ko wax ne wa saxara lakum maa fi samawaati wa maa fi l ardi jamian minhu. Loolu yëpp Yàlla moo leen ko tàggatal, te Yàlla lim la tàggatal gis nga ko, tàggatal na la suuf si ngay béy, tàggal na la yim la tàggatal yëpp. Bu ko Yàlla tàggatu doon, ah xamoo fooy jaar ak moom, fooy jaar ak nag ak bijjinam yooyu su fekkee ne Yàlla tàggatal loo ko, ah fooy jaar ak gileem ak guddaayam boobu, fooy jaar ak yu nekk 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 nekk, fooy jaar ak ñoom su fekkee Yàlla dimbalewu la ko. Fekkee Yàlla ni Yàlla moo la fonk ba dimbale na noonu, yow tamit na nga fonk sa bopp ba mën a xam ne yow yaay kii, yow yaay moom, moom mooy yow. Waaye man man la, moom du moom. Vraiment loolu tooñ la, loolu jéggi sa dayoo la, génn sa raaya la. Te nit warta génn dayoom, warta génn raayam. Li war ci nit yëpp mooy na góorgóorlu pour suñuy baay ak suñuy maam jaar nañ ci àddina bi. Seen taarix bi fi jaaree, nit ñëpp dañ koy bànneexoo. Ah koo ci taxaw di nettali rek, yaa ngi koy nettali bànneex, yaa ngi koy nettali bànneexam, yaa ngi koy nettali kaweem, yaa ngi koy nettali yëkkatikoom, yaa ngi koy xamal nit ku mag koo xam ne jaar na fi. Fu nit di màgg pour jaar ak sa peuple rek, jaar nañ fa ak seeni peuple ba yëkkati leen. Jamono boobu yëkkati ko mu ngi bàyyi ko ci diine ak xam-xam ak Alxuraan, àgg nañ ci fu nekk ba mujj nekk ay sang yoo xam ne àddina bi nangul nañ leen ko, waaye du ñoom ñoo ko def seen bopp, Yàlla moo leen ko def, parce que man kaana lillahi kaana allahu lahu. Ku nekkal Yàlla nekkal Yàlla nekkal. Waaye boo nekkalee sa bopp da ngay wéet, ndax nit ñi amuñ sa jot. Boo nekkalee sa bopp da ngay wéet, nit ñi amuñ sa jot. Nit ñi am na yeneen jot yoo xam ne duñ fi nekk di la seet yaay kan ak foo yëkkati koog yaay nangam ak nangam, amuñ jot boobu. Dañoo am jot boo xam ne dañoo war a yëg li ñu Yàlla may, ñu xam naka lañ koy jëriñoo. Ah lu ñu Yàlla may naka lañ koy jëriñoo. Bu ñu Yàlla mayee gouvernement, ñu xam naka la ñuy jëriñoo suñ gouvernement. Bu Yàlla mayee gouvernement peuple am, mu xam naka lay jëriñoo peuple am. Ñoom ñaar ñëpp ñu ànd àgg ci njëriñ loo xam ne ñoom ñaar ñëpp ñoo koy bokk. Waaye boo gisee ne man mën naa, man dinaa def, yo yaay kan, yaay kan? Dëgg dëgg doo mënoo def dara. Yàlla rek moo mën a def. Ci Yàlla ngay mën a sukkandiku, te Yàlla lim bëgg nga sukkandikoo ko mooy sama jaam yi nañ leen yërëm. Ah moo tax yonent Yàlla Muhammad daf koo wax ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Nga yërmande, nga yërëm sama jaam yi rek, moom laa lay yónnee ci nit ñi. Waxul ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil muminin, ñi la gëm, déedéet, li naas yi, nit ñëpp, ñun ñëpp bokk yonent Yàlla Muhammad. Yërmandeem googu nga xam ne moom la ko Yàlla yónni pour mu tasaare ko, ku nekk jot na ci. Ah am na foo xam ne nag moo jullit ñi ñoo ko seq, foofu kenn nekku fa. Rahmatan lil muminina wax ko, parce que ñoo bokk suñu néeg, ñoo bokk suñu néeg, ñoo bokk suñu néeg, ñoo bokk nekk ci biir néeg bi, c'est ça. Waaye boo génnee ci biti nag, yow ñëpp la bokk. Ah ñëpp am nañ ci yow cër. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Rahmatu woowu bu ñu ko bëggee génne suñu diggante, te dëgg dëgg fi mu nekk nii, àddina bu ñàng la ñuy dund, àddina bu jafe la ñuy dund, àddina technologie bu kawe bi, àddina xam-xam bu mel ni du xam-xam, parce que xam-xam boo xam ne dafay delloo nit gannaaw, dafay yàq nit, dafay soppi nit, du xam ndax moom nit la wala du nit. Vraiment xam-xam boobu kenn mënu ko tuddee xam-xam, kenn mënu ko tuddee xam-xam. Waaye léegi nag àddina bi àgg na ci jamono yoo xam ne ay baat yoo xam ne liberté, droit de nangam, droit de nangam, droit de nangam, droit de saaga sa baay sax fi mu ne àgg nañ ci, droit saaga sa yaay fi mu ne àgg nañ ci. Vous voyez, parce que boo amee 18 ans, voilà, kenn moomatu la, yaa moom sa bopp. Sa baay bu la waxee bu nga sa constitution, sa loi wu réew dana la protéger. Yooyu yëpp kenn xamut fu ñu jëm ak nit, kenn xamut fu ñu jëm ak nit. Ah waaye Yàlla mi nga xam ne baax na toujours, ñu ñëw moom ak Alxuraan Mu ne fahadallahu alladina amanu lima xtalafu fiihi. Waxtu wu nekk ak lu jamono mënti yàqoo, nit ñooñu nga xam ne Yàlla tànn na leen pour ñuy jubbanti nit ñi, waxtu wu nekk ñi ngi fi, te waxtu wu nekk itam Yàlla dina continuer seen mission, Yàlla dina bàyyi nit ñi nangul leen. Parce que moo indi jotaay bii, moo indi jotaay bii, moo ko samp fii, moo ko samp feneen, moo ko samp feneen. Ñun ñëpp nañ daje parce que amuñ ci àddina ku ñu tiim, amuñ ci àddina ku rëy, amuñ ci àddina yaakaar ci ñun bu em ni yonent Yàlla Muhammad. Moom lañ yaakaar fii ci àddina, ëllëg ci àllaaxira itam moom lañ yaakaar, parce que ñun ñëpp shafaatoom lañuy xaar yowmal qiyaamati. Bon nag moom la ñuy xaar, moom lañ yaakaar foofa, moom lañ yaakaar fii ci àddina bi itam. Ndax yaakaar ko fii ci àddina bi mooy jox na la leer, jox na la alxuraan, jox na la xadiis, jox na la ay nit ñu baax ñoo xam ne ñu lay jiite, jox na la lépp loo xam ne soxla nga ko, jox na la ko. Waaye nag yow doomu aadama ji, ndax nangu nga ko wala déet? Yow doomu aadama ji, ndax am nga fitu loolu wala amoo ko? Am nga fitu nangu ko wala amoo ko? Ndax yow doomu aadama ji làqu ci gannaaw sa morom doomu aadama pour mu sauver la, yaakaar naa ne boo fa làqoo, làqoo ci gannaaw kenn. Moo tax théorie yi bëri na, système yi nga xam ne dañoo ñëw pour defar doomu aadama bëri na lool. Waaye yooyu yëpp, comme que sampuwuñ ci dëgg, sampuwuñ ci yoon, dëgg-dëgg mënuñoo tabax nit. Ku ñëw di la tabax naan la cesse d'être toi et sois moi, vraiment kooku fu mu la yóbbu? Kooku tabaxu la, kooku daf laa bëgg wax ne nekkal sama jaam, man maay sa sang, loolu rek la. Ñëwal liggéeyal ma, ñëwal nekkal ma sama, ñëwal, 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 ñëwal. Nga nekk ci loolu rek, fekk ne yaa rey gaynde ga, fekk benn jaam buñ solal mbubb yu rafet rek la, takkal ko ay médaille, wax ko ne yaay nangam, yaay nangam, yaay nangam. Waaye bu demee ba taxaw ak boppam, dana xam ne deful dara lu ko jar. Parce que bu fekkee mën ngaa àgg foofu ci xam-xam, sa peuple di xiif, ana xam-xam? Fekkee mën ngaa àgg foofu ci xam-xam, sa peuple di tiit, ana xam-xam? Su fekkee mën ngaa àgg foofu ci xam-xam, sa peuple di ñàkk, ana xam-xam? Te xam-xam bu àndee dëggu, xeex ci lu wér, ànd ak fit, amul dara lu doomu adama mënta tabax ci kaw àddina bi. Dañ ñoo njëkk a jiitu rek ci yëf yi, waaye taxul ñun ñu dellu gannaaw. Noot nañ ñu, coloniser nañ ñu, war nañ ñu ne nii ngeen mel, nii ngeen mel, waaye ñoom ñëpp dem nañ ba gis ne loolu ñu tegoon ne kooku noonu la mel, gis nañ ne kooku du loolu, mais keneen la. Ndax deuxième guerre mondiale ak première guerre mondiale, xam nañ ne ñii kat beneen affaire la, beneen affaire la. Ñu seetaat leen, xoolaat leen, jox leen seen cër. Waaye est-ce que cër boobu ñuy jox, est-ce que ñeme nañ ko, est-ce que attan nañ ko? Est-ce que ñeme nañ ko, est-ce que attan nañ ko? Est-ce que ñeme nañ indépendance bi ñu doon woote ni dañoo bëgg am indépendance? Est-ce que ñeme nañ ko, attan nañ ko? Est-ce que fàttewuñ lu taxoon lu ñaan indépendance sax? Loolu la, parce que am nga indépendance ba pare te munoo am loo dundalee sa peuple, te suuf saa ngi fi, ndox maa ngi fi, munoo am pexe yoo xam ne da nga dundal sa peuple. Waxtu woo leen bëggee dundal rek, da ngay tàllal loxo ci biti, ñu may la, nga ñëw dundal leen. Boo demee ba nga xam ne mënatuñoo maye, foo jëm? Bon nag, bon, indépendance li ci njëkk a jógoon mooy ne naka la ñuy tabaxee suñuy économie. Baye Mbaye radiyallahu anhu, ci benn jotaay, ministre yaa ngi toog, Cissé Dia ngi toog, nangam mu ngi toog, nangam mu ngi toog, mu ne indépendance man nii laa ko déggee: am tànk bu taxaw ci xam-xam, am tànk bu taxaw ci am-am. Xam-xam ak am-am, boo ci taxawee taxawaay bu dëgër, bu boobaa am nga indépendance. Mais bu xam-xam bi manqué, am-am bi manqué, vraiment, demuñ fenn, demuñ fenn. Moo tax ba léegi demaguñ fenn. Tax soppiwaat. Maa ngi wax keroog, may dañoo war a oo daara ji ak école bi, ñu def benn daje boo xam ne ñun ñëpp dañuy daje pour Sénégal, jàng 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 boo xam ne pour Sénégal la. Waa daara ji ñu déglu leen ñu wax, waa école bi ñu déglu leen ñu wax, ñu seet ci diggante ñaari wax yooyu fan la ñuy jaar ba def benn Sénégal boo xam ne bu dara laalee benn Sénégalais, Sénégalais bu nekk yëg ko. Te loolu yëpp, mais fekk ñu ngi dajale, ñu ngi séddale daara yi, ne daara gi analphabète la, jànguñ, wala buñ jàngee li ñuy jàng amul njëriñ. Et ñoom ñi jàng itam vraiment dara gisaguñ, mooy ay làkk ak ay bind ak ay nangam ak nangam.
Loolu rek lañ gisaguñ. Gisaguñ technologie, gisaguñ oto, gisaguñ avion, gisaguñ bateau. Maa ngi fàttali ko bu yàgg, Cheikh Anta Diop mu ngi xëccoog Senghor, ñu am seen benn pël ñoo fekkee benn réunion, mu ne ñu ne Cheikh Anta am naa kam-kam. Ah, ñu ne ko am na kam-kam. Mu ne kott seng yaa ngoog nañu defaral avion, su fekkee am na kam-kam. Ah, kott seng yaa ngoog nañu defaral avion. Ah, donc kooku xam na xam-xam lu mu jëriñ, xam na ne xam-xam mooy defar loo xam ne dafay jëriñ doomu aadama, defar ko ak lu mën ci doon, defar ko, jox ko dignité am, jox ko valeur am, jox ko li nga xam ne fa la war a àgg, ba pare dimbale ko ci te doo ko xeeb. Su boobaa yaakaar naa ne ñun ñëpp dañu mën a ànd tabaxaat beneen Sénégal boo xam ne moom la ñuy gént, Sénégal boo xam ne dafa séddalikoo des intellectuels ak non intellectuels, voilà, ainsi de suite, des luttes et non luttes. Yooyu yëpp àggaguñ ca, àggaguñ ca. Ñun dañoo àgg ci commencé jéem a tabax. Ña ci àgg bu la neexee ñu def ko, mais ñun àggaguñ ca. Ah, ñun àggaguñ ca. Te fi nekk ni xew-xew yi xew ci àddina bi, ah, catastrophe yi xew ci àddina bi, bés bu jeexee, résultat yi yaakaar dañ ñun danañ nekk victime yoo xam ne defuñ ko. Moo tax ñu war a góorgóorlu ci suñ bopp, dellu ci suñ tool yi bayaat ko, ah, dellu ci suñ teen yi gasaat ko, tabax suñ économique. Te lu ma nekk la, te lu ma nekk la, buñ ko ñemee rek mën a nekk. Waaye su fekkee ñemewuñ ko, dañuy daw di uti feneen rek, te mën nañ ko am fii Kër Madiabel gii. Mën nañ fee génne loo xam ne bu jeune Kër Madiabel gi dogoo, mën naa téye Sine Saloum. Ah, ndax suufam fi, ndoxam fi, xale ngi fi, borom xam-xam yaa ngi fi. Yooyu yëpp buñ boolee yooyu ñu am ne dañoo bëgg a génn ci nag métit bi dem ci beneen, buñ ci dimbalantee ñoom ñëpp rek, wallaay bala ñoo am 5 at da nga gis beneen doxalin boo xam ne du Sénégal bii di dem di uti lu dundee ci biti, du Sénégal bii di dem di jógee ci dëkkam dem ci Dakar ne da ngay uti loo dundee, dem def bitig mbagg wala nga def leneen wala nga def leneen. Loolu yëpp mën nañ ko jeexal. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu dam, Yàlla dimbale un jour ñu gis suñu bopp gisin boo xam ne dañoo xam li ñu war a def ñu def ko. Ah, yal na Yàlla samp, yal na Yàlla dëgëral, yal na Yàlla taxawal. Ñu ngi gërëm Cheikh Mahi parce que xam naa ci fan yi passé ne nit ku mën a muñ la, nit ku mën a muñ la, nit ku mën a gàddu, nit ku attan responsabilité la. Waaye nag lu nekk bu la bettee mun naa am nga am, waaye terewul sax naa, muñ naa, am naa doole, mën naa jëflante, mën naa jëflante ak doole. Ah, waaye yooyu yëpp am na lu ko gën. Nañ dem rek. Fa hada Allahu alladina amanu lima xtalafu fii bil xaqi min al xaqi bi iznihi. Yal na Yàlla defal la loolu, yal na Yàlla defal, yal na Yàlla sàmm Kër Madiabel, yal na Yàlla sàmm kër Baye Mbaye, Yàlla bu ko Yàlla tas ci ay xuloo ki xeex ak ci loo xam ne jaru ko. Yal na Yàlla sàmm njabootu Baye Mbaye gannaaw Baye Mbaye, yal na Yàlla sàmm njabootu Cheikh Ibrahima gannaaw Cheikh Ibrahima. Te loolu yëpp mën na koo sàmm, waaye nañ ci dugal suñ loxo ak yéene yu rafet ak yéene yu set ne dañoo bëgg a defar, dañoo bëgg a baaxal. Boobaa ndimbalal Yàlla ngi ni jege ba dee. Waaye boo ko gisul nag, da ngay foog ni mën ngaa def dara te mënoo def dara. Doomu aadama mënta def dara. Waaw, maa ngi wax ak sama benn xarit léegi, ma ne ko gis nga démb Yàlla rek mooy dogal. Démb dañoo dogu woon ne bu ëllëgee dañuy def benn leçon boo xam ne moom la ñuy def ci buntu kër ga, ñu ne bu ëllëgee na nga waxtaan ci nangam, ñu d'accord ci loolu. Waaye gis nga tey Yàlla ñun tànn nañ, mais Yàlla nee na du noonu. Li ma tànn mooy am, mooy tey Kër Madiabel ngeen di dem, bu ngeen fa jógee da ngeen dem feneen, bu ngeen jógee da ngeen dem feneen. Donc bon, Yàlla rek a mën. Yàlla nañu Yàlla dimbale, Yàlla na Yàlla dëgëral la, dëgëral say rakk, dëgëral say taalibe, ba ñoom ñëpp ñu nangu ne njëriñ rek nga bëgg pour ñoom. Seetoo Maaxi Baye Mbaye parce que amut, ah, waaye Baye Mbaye ak mission Baye Mbaye, loolu moo am, loolu moo am. Ah, yal na ci Yàlla dimbale, yal na Yàlla dimbale say rakk ñu nangul la ci loolu ba incha Allah bu ngeen ko defee rek moo gën tabax Kër Madiabel, moo gën tas Kër Madiabel. Parce que bu ngeen tasee seen kër gi mooy tas ngeen Kër Madiabel yépp. Bu ngeen tasee fii itam, Yàlla bu ñu ko Yàlla nattoo, Yàlla bu ñu ko Yàlla nattoo. Jazakumullahu xayran. Asalaamaaleykum.